Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxabaam ak liggéeyaakonam. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag la sunu 293. Sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaam, waj'alni yawma fi jaybihi naajiyan min kulli suin fi daarayni hatta adxula daara salaam. Kon siixa bu màgg bu tedd bii lañu àndal, mu tàmbalee ko ci allahuma. Maanaa bi mooy yaa allahu rek, di yaa allahu di wund rek, loolu la allahuma di wund. Yàlla nga julli, te julli yonent Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almala ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy yonent bi mujj, mooy borom tedd nga, mooy borom yëkkati ko. Waaye julli googu na la ak ñoñam ak saxaabaam ànd ak sëlmat gu mat sëkk. Waaye bis ni ko tey nag ma def ma nekk ci poosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon li mu bëgg wax rek, naa nekk ci kaaraangeem ak sàmmam, naa nekk ci daairatu amaanihil maanawiya wa ruhiya, waaye naa mucc nag ci lépp luy lu ñaaw ci ñaari kër yi, balaa natt ci àddina alaxira ba keroog may dugg Daaru Salaam. Kon gis nga siixa bi salaatu ala nabi la, waaye ànd nag ñaan ci ñaan, ñaan gu matale, ñaan Yàlla defal ko kaaraange, wattu ko, musal ko ci ayu àddina ak alaxira ba keroog mooy dugg alxaayatul kubra, te mooy Daaru Salaam, te mooy ajjana. Kon ñaan Yàlla def ko ci poosu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag aar ko la, ñoŋal ko la, symbole la ngir kaaraange gu mat sëkk, mucc ci fitna yi ak yu bon yi, mucc àddina ak alaxira. Te ba muccee àddina ak alaxira, am nga yéwénu àddina, am noflaayu alaxira. Daaru Salaam fii nag mooy kërug àjjana. Gis nga Daaru Salaam ñu ko tudd, boo demee ci Alxuraan, sunu borom mi ngi naan wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim. Kon assalaam ci ñaari kër yi seen maanaa yi daa jege rek. Lahum daaru salaam inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanu yaxmaluuna. Kon siixa bi mi ngi noonu. Siixa bi képp ku ko saxoo di ko sikar, Yàlla dana ubbil buntu xabool. Képp ku ko saxoo di ko sikar, Yàlla dana ubbil buntu xabool, dana la nangul, da nga mucc àddina ak alaxira. Tey da nga am, da nga dugg Daaru Salaam, sun borom dana la sàmm, da nga am kaaraange ak sun borom ci bépp ay ci àddina ak alaxira, ci sa bëccëg ak sa guddi. Da nga am lu ñuy wax al amaanu ruux yi, da nga am daluk xol, dana boole yiw àddina ak alaxira jox la ko, da nga mucc àddina, da nga mucc alaxira. Siixa bi nag kum neex mën nga koy sikkar 11 yoon ginnaaw fajar ak ginnaaw julli gu ne, ngir barke ak wattu, ngir suñu borom protection. Wala nga di ko sikkar 41 fois par bis, wala 100 fois par bis, wala nga di ko sikkar 313 fois, wala 1000 yoon. Waaye li ci gën a am solo, lim boo koy def mu néew wala mu bare, na nga am teewlu xol, ngay bàyyi xel li salaatu gi di undu. Kon mën nañoo yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.